Wassalaatu wassalaamu ala ashrafi alambiyaai walmursalin sayidina wa mawlana Muhammadin almakin wa ala alihi wa sahbihi zawi ridwaani wa tamkin. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaar bu baax, di leen ndokkeel ci weeru tedd wi ñu ne, di leen ndokkeel ci al ashrul awaaxir, muy fukk fan yu mujj yi, di leen ndokkeel it ci laylatul xadri, di leen ndokkeel it ci ajuma gi, di ñaan Yàlla nangul ñu sunu koor, nangul ñu sunuy jaamu Yàlla, xiir ñu ci boppam, defal ñu lu raw sunu yitte ak sunu yaakaar ak sunuy mébét ci moom. Di ziyaar bu baax a baax kilifa jataay bi di Sëriñ Bachiru Touré, di ziyaar mbokki taalibe yépp. Xam naa alquran sax lañu waroon a waxtaane, waaye xataay ak yeneen yu ñu nekkoon ba tënk ñu ba lañ ca waroon a waajal, donte ne moom Sëñ Tuubaa alquran moom daanaka jërut waaj, waaye ñu ne nañ jëfandikoo ci xasida yi bu beneen nee ne ñu ñëw ci tomb boobu. Kon tomb bi ñuy fasa ànd ak yéen tey mooy xasida Ikfini, di xasida gu am solo, di xasida ashukru wa thanaau ala llahi wa du'a, mooy xasida sant Yàlla la, kañ ko, ñaan ko. Xasida gu turu Yàlla yi la ci sëriñ bi di jëfandikoo. Tur wu ne sëriñ bi woo na ci Yàlla, tur wu ne sëriñ bi wax na ca Yàlla jëflanteeg moom. Muy kon tomb yu xóot yu am solo ci tasawuf, ndax booy xool nit Yàlla yépp daanaka bind nañ ci tomb tur Yàlla, ndax dafa day lu kawe ci tasawuf. Du rek Sëriñ Tuubaa mooy jëfandikoo tur Yàlla yi, waaye boo demee te du ci xasida gi kese, daanaka bari na ci xasida yoo xamee ne dañuy al asmaul xusna, asmaullahi al xusna da ciy sëriñ bi di jëfandikoo. Loolu da nga ko gis ci Mafatihul Bichri, da nga ko gis ci Taysirul Asir, da nga ko gis ci yeneen xasida yu bari. Am na yoo xam ne turu Yàlla lay boole ak alquran. Lu waral nag loolu ci tasawuf dañu wax ne turu Yàlla yi mooy li dox diggante mbindeef yi ak Yàlla. Yàlla wa yuxaddirukum llahu nafsahu, Yàlla bu dee zaat jëmmam ku dul moom mënu koo xam. Zaat amut jëflante ak kenn. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na bu Yàlla wane woon jëmmam Lu ak leeram dal loola lakk ngir màggaayam ak kaweem. Kon xijaabul asma, Yàlla day laqatoo ay turam, Yàlla day indi kiiraay turam doxale ko mu man ñu mu doon ab tame, mu doon luy segg ba leeram yooyu mën a àgg ci mbindeef yi. Waaye bu dul woon ak loolu, leer gi dara du taxaw ci kanamam. Kon turu Yàlla yi ñoo bind. Ibnu Arabi nee na ba Yàlla bindagu dara, turu Yàlla yi rek ñoo fi nekk. Nee na ba ci yàgg tur wu ne xool boppam, gis lam mën a def lépp. Bu doon da ngay mel ne tur wu ne dafa gis alxaaliq, muy aji bind ji, xool na boppam gis lim yilif lépp. Ndeke mën naa bind asamaan, ndeke mën na bind suuf, ndeke mën naa bind adduna, ndeke mën naa bind ay nit, ndeke mën naa bind ay mala, ba liñ xam ak liñ xamul lépp, ndeke mi Yàlla mi ngi ko dëxëñ ci biir tur wi. Razaq taxaw xool, ndeke man mën naa dundal wërsëgal nangam, mën naa wërsëgal malaaka yi, mën naa wërsëgal jinne yi, mën naa wërsëgal asamaan yi, mën naa wërsëgal suuf yi, mën naa wërsëgal nit ñi, mën naa wërsëgal mala yi, mën naa wërsëgal ku ne lam man lépp. Bu xoolee boppam gis ko ci. Boo demee ci annaafi, muy aji jariñe ji, bu xoolee boppam gis lim mën a def lépp, lim mën a jariñ lépp, loo xamee ne amut fu mu tàmbalee, amut fu mu yem. Waaye lépp mi ngi ci kanamam, waaye jëfandikoowu ko. Ba mu yàgg bi ñu xoolaatee ñoom tur yi, turu Yàlla yi, xool liñ man, dafa mel ne seenug leer dafa dugg ci seen leerug Yàlla gi, dafa dugg ci liñ man. Liñ man yëg boppam tax ñuy saraxu ak a ñaan tur yi, ne leen ñun dey gis ngeen ñu, yéen ñu yilif, lu leen neex def ci ñun, waaye ñi ngi ni li fee génnewu leen ñu fii ñu ne defar ñu ñu am, yéen seen man-man du feeñ, seen doole du feeñ. Loo nekk nekk ab buur te amuy dak amul solo. Kon yéen seen doole ji ñun la, yéenay kilifa yi nag, ñun ñooy taalibe yi. Waaye nag boo leen ñu defarut dey, seen kilifteef du feeñ mukk. Ci waxtaan yooyu am ci diggante turu Yàlla yi ak lañ war a defar, te booba dara amut te defaraguñ leen. Li may wax nag lu xóota xóota xóot la. Ci biir wax jooju la tur yi ñaanee seen borom ne leen yow mi sañ teg ñoo may suñ doole ji ñu wane ko. Ñu ne dem leen ci tur yi, ay tur yu bari la, tur wu ne bu ko bëggee daa ne man sañuma ko, am na ku ma gën a kilifawaat. Da ngeen dem ci aji xam ji, lii lépp Wala aji man ji, alqaadir, moo mën a def lii. Boo leen ko waxee mu joxe ndigal, ndigal li kun am. Ñu ñëw ci xaadir ne ko yow day ñun ñëpp ñoo yilif lii, waaye nag ci sa autorité rek lañ sañ a jëfandikoo. Sa kàttan gi boo ko jëfandikoo wut, ñun duñ mën a jëfandikoo loolu. Mu ne loolu man am ma ci ndigal, da ngeen di laaj al iraada, al murid, aji namm ji, ndax Yàlla mi leen yilif ndax bëgg na leen a génne, ndax bëgg na ko, ndax nar na ko. Xam nañ ne mën na ko, waaye ndax bëgg na ko. Ñu ne ah, li nga wax de dëgg la, kon nañ dem laaj kooku. Tur yëpp dem ca murid ne ko waaw, mbindeef yi de ñoo bëggoon ñu amal leen, te it xanaa Yàlla defut ci ñun kàttan gi ba noppi bëgg fa bëgg muy nelaw rek, faaw mu am. Biñ ci waxtaanee ñu ne yow xudra yaa sañ loolu, sudra it biñ ñëwee yabal ñu ci yow. Mu ne loolu dëgg la, waaye man it am na keneen ku ma beneen turu Yàlla. Dafa mel ne bu doon ay gouverneur ak ay armée, ay général, dañoo am ay grade. Tur yëpp ay turu Yàlla lañ, waaye gën nañoo jegente Yàlla. Kon da ngeen di jàll ci tur yu ma gën a féete kaw, ndax moo fay joxe ndigal, donte mën naa ko, sañ naa ko, xam naa ko it, donte yooyu yëpp, waaye daam bu ko buñ ko boolewut ci programme bi du ma ko mën a def. Ñu ne ko kooku kan la? Mu ne al aalim. Da ngeen dem ci al aalim, ndax xam na ko te xamoon ne ndax dana ko defi. Liñ programme xam na ko, bokk na ko ci liñ bind ci programme xam-xam Yàlla bi ba ne waxtu sàngam bu jotee dana am. Bu ko bindiwut ci budget bi programme ko lépp, moom mi ngi fi. Magasin yaa ngi nii, ndax yéenay magasin Yàlla. Tur wu ne Yàlla dëxëñ na ca mbóot moo xamee ne kenn xamu nu mu toll. Yéene ko gisal seen bopp, gis ngeen li ngeen man. Waaye nag bu ko kii programme dugalut du mën a génn. Ñu góorgóorloo dem ci aalim, mu ne waaw, man de dëgg la, gis naa ne lépp programme naa ko, waaye am na beneen tur wu ma gën a kawe, da ngeen fay Yàlla. Dama ñu guddal foofu. Noonu lañ tegalante woo ba agsi ci al xayyu, turu Yàlla woowu dugg nag daane man nag maa leen yilif yépp, da ngeen may ma dugg ci kilifa gu tedd gi nag laaj fa ndigal. Xam naa ne moom programme na ko, man na ko, xam na ko, bëgg na ko, waaye ndax joxe na ndigal nag. Mu dugg laaj ndigal, Yàlla joxe ndigal ne ko sañ ngeen def leen. Alqaa'il mooy aji wax ji génn nag ne déclaré ko ne kun, bam ne kun, tur wu ne décret bi egg fa ca moom, tur wu ne lam war a jot ci ndigal ñëw, ñu tàmbale nag jëf seen lañ war a def. Ba tur yi liggéeyee seen liggéey ba mu sotti ci li lépp luy am. Kon kun gi dafa am, tur yi jëfandikoo seen jëfandikoo, liy am lépp amandoo di fayakoon gi. Mooy fayakoon gi nag lenn la, ndax luy jóge ci lenn lenn dong la. Fayakoon googu nag bu dee ca Yàlla lu tuuti lay doon, ndax moo ñu yilif, waaye bu dee ci ñun amut fu mu tàmbalee, amut fu mu yem. Boo ca xoolee benn pàcc bii mooy Aras. Nga xool beneen pàcc bee muy kursi yu, nga xool beneen pàcc bee muy asamaan yi, nga benn xool beneen pàcc sa gën a ndawaat muy suuf yi, nga xoolaat beneen pàcc ba mooy géej ya, nga xool beneen pàcc ba mooy nit ña. Waaye lenn rek la Yàlla wax, lépp ne ca, muy leeru yonente bi sallallahu alayhi wa alihi. Kon Yàlla comme jëfam dafa mat, du jëf-jëfee. Ñun suñu jëf dafa matut, moo tax li ñu waroon a def tey matut ñu mottali ko suba. Mais Yàlla tey ak suba ak lépp buy jëf jenn jëf lay jëf, fa yakun. Lenn li ci la lépp de, lennam li ak mata matax lu mat du def defee. Moo tax jenn jëf Yàlla jenn wax ji la am, jenn wax jooju nag ci la lépp nekk. Ku ne la nga ca mën a xam-xam ko ca. Moo tax ñu naan wax Yàlla du ay amuti baat, amuti sàdda, amuti wax, amuti genn wax ji la rek, lépp a nga ca. Alxuraan a nga ca, Tawreet a nga ca, injiile nga ca, la amagut ak lay bëgg a am ak loolu lépp ma nga aaje fa nga ko xoolee rek, pàcc ba nga ca xool rek ak waxtu wa nga ko xoolee. Waxtu wa nga ko xoolee mu tudd Alxuraan, ka ko xooloon ca jamono ja jiitu ma nga fa tudd injiil, waaye Yàlla moom lenn la. Waaw, kon noonu la leer ga amee, mbooti yépp, mbooti tur yépp feeñandoo ci ca lenn loolee muy leerug yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu boole làmboo lépp, la ca kaw ak la ca suuf, lu leer ak lu lëndëm, lépp dajaloo ne ca. Waaye Ibnu Arabi nee na bi loolu amee, rëyug loola la am ak la ca soqi kook, ku ne tur wu ne day jëf-jëfam rek, waaye faaliwul moroom ja. Bu ko defee mi ngi mel ne code de la autoroute bu amul code de la route, oto yi dañuy bëkkante rek, asamaan tàmbalee jug, beneen malaaka, beneen tur jóge fee effacé ko, leneen mbëkkante. Nee na lu mel ne fawda ak jaxasoo moo amoon, dara munta am. Loolu bu wéyoon tey nii ñuy dunde nii du mën a am. Nee na bi loolu amee, daanaka tur wu ne la nga nar a yilif, boo ko demee ba koy yilif, weneen tur jaar fee yàq ko, ndax moom it ay jëfam rek la xam. Tur yi jaaxle, mbindeef yi daa ne ah, ñun de ñoo ñaanoon ngeen amal ñu, waaye nii ngeen ñuy jëflanteeg ñun de, bàyyi woon ñu fañ newoon ñu bañ a am, da doon xam-xamu Yàlla rek moo gënoon, ndax lii moom du sotti, ndax lu jug bay am rek leneen jaar fee far ko. Tur yi waxtaanaat ci seen biir, defaat nañ defoon rek, waaw, nañ nose bañ àgg ci kilifteef ga, bañ àggale ko ca kilifa ga. Kilifa ga naa ne waaw nag, joxe naa ordre al mudabbir, nose ab nos na koy doxal, mooy code de la route. Tur woowu ci la charia juddoo. Charia mooy liy nose lépp gi, ay loi yi nga xamee ne dana tax lii jëm nii, lee jëm nee, te mbëkkante du am. Bu ko defee lépp tegu yoon. Tur woowu mooy doxal. Bu dee fa turu Yàlla ya, bu dee ci mbirim àdduna moom la ñuy wax loi, bu dee ci diine moom la ñuy wax sharia, bu dee ci ay jikko yu rafet mooy ay teggin. Lu ne daal Yàlla teg na fa nos boo xamee ne mooy ordre ba koy doxal. Bu dul loolu rek léppay jaxasowaat. Kon loolu ab tàmbale woon la rek pour leeral ne turu Yàlla yi solo si am ci tasawuf du ay baat yu ñuy wax rek, waaye ay jëmm la. Maanaam turu Yàlla Xaqiqa wujudiya la, walaysa alfaaz tuzkar. Ab baat mooy loo xamee ne baat la nii rek. Bu dee nag xaqiqa wujudiya mooy boo xiifoon li ngay yëg mooy ku soxla si nga am mooy ku la jox lekk. Sa xaal boobu mooy xaqiiqa wujudiya. Boo xiifoon wala nga tawat ba tëdd ci lal di sukuraat, Yàlla na yeex, ndax danga woo foofu turu Yàlla wi aji raye ji? Déedéet. Ki nga soxla foofu kan la? Ashaafi. Kon du ay baat kese, waaye aw yi aw nekkin la, aw yéegiin, aw ab sa diggante ak sa borom. Bu doon sa borom ab cercle, maanaam jëmm ju nekk ci ab cercle, boo ko doon rëdd da nga ci mën a rëdd 90 rëdd ak juróom-ñeent, mooy angle ba nga ko xoolee. Kon angle boobu nag mooy yéeg-yéeg bi dox sa diggante ak moom, fi nga ko yéegee fi mu ne nii la ngay yéeg sa diggante ak moom, moom it nam la yéegee. Dangaa sonn, xiif, lottu, sak soxla ndimbal, woo ko ci yëg-yëg boobu te mu dëggu ci yow. Ndax bu jàpp ne woo Yàlla wala ñaan ko làmmiñ kese la, nee nañ lisaanul xaal asdaqu min lisaanil maqaal. Yëg-yëg bi ngay yëg di ko dund sa xaal moo gën a for foofu. Léeg-léeg nit ki mi ngi ñaan te yëgu ne mi ngi ñaan. Baat yi ñuy ñaanee nit Yàlla yi tudd nañ ko mën na juróom-ñaar: lisaanul zaat, lisaanul xaal, lisaanul maqaam, lisaanul martaba, lisaan ay yu baree bari la yoo xamee ni moo gën a asdaqu. Nee nañ baat bi ngay tudd moo ci gën a woyof. Kon buñ nee turu Yàlla du ay baat, waaye ay xaqaa'iq wujudiya lañ, muy ay relation sa digganteeg Yàlla, sa xaal bi dox sa digganteeg Yàlla. Mooy bu doon da ngay wër jàkka ji, bunt bii nga duggee, mënoo nekk ci bunt bii nag di duggee bunt bee, ndax sa xaal fii la nekk. Sa xaalu bëgg Yàlla wala sa xaalu jàmbat ci bunt bii la nekk, moo tolloog annaafi'u. Yow yaa nga ca bunt bee di tudd tur bi, amul sens. Mooy tax li ñuy wax dañ ne bu dee lii tax mu nekk dëgg-dëgg mooy nga dàkk buntum tur wi dëppoog yow, mooy nga wëlbatiku sa bopp ba tolloog tur wi nam tolloo ca Yàlla, nu mu tolloo ci mbindeef mi. Boobaa lay doon xaal bu rafet, boobaa lay doon nag du doon ay baat yooy wax, waaye day doon xaqiiqa wujudiya. Kon bu dee turu Yàlla kon nii la demee, manees na cee dégg ne kon turu Yàlla yi ñooy jeexital, turu Yàlla yi ñooy jëf lépp. Kon boo déggee nit Yàlla yi di ko tudd, du caagi ne rek dañoo am jot di wax di wax di wax, wala ñu namm Yàlla bëgg ko xemmeem ko ba tax mënuñoo toog te tudduñ ko. Waaye loolu am na, waaye tamit dafa am nu ñuy jëflanteeg Yàlla ci xaal, ci jamono jooju, waxtu woowu mu dëppoog tur bi. Bunt bi moo dëppoog seen bunt ci seen bakkan ak seen ruu. Moo tax tur daanaka nit Yàlla yépp ku ne ci ñoom def na xasida goo xam ne ci tur Yàlla yi la ko jagleel daanaka, wala ñu taalif ci ay téere. Ba demee Ghazali def na ci ñaari téere, Xusayri def na ci téere, Abdul Karim Xusayri, al maqsadul asna sharhu asmaillahi al husna, kooku imam Ghazali la. Abdul Karim Jiri tahbir fi tadkir sharhu asmaillahi al husna.
Alwaahu zahab wa asraaru talab fi asmaa'il husna, Shihabuddin Suhrawardi. Al asna fi sharhi asmaa'il husna, Imaam Qurtubi. Ak ñeneen ñu baree bare bari ñoo xamee ne daanaka ni ma ko mën a tënk rek, nitu Yàlla ku ne ndeem day jëflanteeg Yàlla, te ci turu Yàlla yi rek mooy bunt bi ñuy jaar gannaaw yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Noonu tamit, noonu ñu ko waxee ci Yàlla, noonu ñu koy waxee ci yonent bi, ndax mooy daayira bi dox suñu digganteeg yonent Yàlla, moom it ay turam dañ ciy jaar. Kon moo tax solo soosu turu Yàlla yi am, moo tax daanaka nit Yàlla yépp taalif ciy téere wala ñu def seeni xasida di wan niñ ko dundee, niñ ciy jëflanteeg seen borom, niñ ko ciy woowee, niñ ko ciy jaamoo, niñ ko ci niñ ci ni ci Yàlla di jëflanteeg ñoom it. Foofu fu jaral taxaw taxaw la muy ci tasawuf. Dafa am lu ñuy wax al asfar al arbaa. Xam naa du ma mën a leer lépp. Mooy jaam bi dafa jóge fi Yàlla jëmaat fa Yàlla. Ma nga jógee fa Yàlla ca aras, doon ak ruu. Yàlla laataa ngay wàcc ci kaw suuf mu kóllëranteeg yow: man kat dama bëgg, dama bind àdduna def ko këru nattu koo xamee ne dama am may yu rëy yu ma teg, mi ngi nii, amit mbugal yu rëy wal iyaasu billaah yu ma teg. Waaye man damaa maandu, mënumaa jël rek ku neex jëlal, boobaa ñéppay tolloo. Pour nag mu leer, damay def lu ñu ko mënoon tudde ci jamono ji ab concours wala match, te match bi faaw ngeen wàcc ci suuf, fa la ngeen koy jouer. Waaye bu ma bëgg ma sañoon yéen ñëpp ci numéro 1 yi ngeen doon, fee ngeen di wàcc nag. Boo leen wàccee juddu, diggante si ngeen nekk ci seen biirum ndey ak bay màgg, man naam li ngeen xamoon bi ngeen di nekk fii ngeen fàtte ko sax. Ndax bu fekkoon da ngeen ne cëpp la nga xamoon, la nga gisoon, may yooyee nga continuer, adduna du la jaral dara, da nga deewoo ba delluwaat mu amaat ca daraja yu gën a kawe. Waaye pour match bi gën a metti, mu jaarale la ci fi ngay jaar, moo lay fàttali loolu bari. Waaye mu ne dinaa leen dimbale, damay wutaat ay nit ñu baax, ay waliyu, ay yonenti, di leen ñëw, ñu ñëwaat di leen fàttaliwaat la li amoon fële. Bu ko defee kon may yaa ngi nii, yeneen yaa ngi, waaye da ngeen di wàcc nag sol ay mbubbu, màgg ba amaat xel, daal ne ah, kon fee lañ jëmoon, taxawal nag kon ma def sama match ngir jéem a jëli lële. Bu ko defee ku ci farlu, noo ca farloo rek moo am 1 0 nga am 100 0 wala nangam la nga am rek la, loolu ngay amaat ci may yi fii. Loolu mooy kon xawsu nuzul ak xawsu suud. Kon nit nii lay def, wàcc ba ci suuf, war a yéegaat fa gën a kawe. Noonu la Alxuraan ne illa alladina amanu wa amilu salihat, nu mu ko waxeeti, summa radadnaahu asfala safilin, laqad xalaqna al insana fi ahsani taqwim. Mooy yaa ngi woon ca may yi, ñu ne faaw nga wàcc ba ci suuf, summa radadnaahu asfala safilin illa alladina amanu wa amilu salihat, mooy ñi war a yéegaat nag. Waaye nag am na ñoo xam ne bu ñuy yéegaat première pas rek ñu ne fii lañ mën a yem, ñu ne ah yow kon Bu dee ci may gi tuuti nga ci war am, wala bu dee ci mbugal li wal iyaasu billah fee nga ca war a jëm. Noté malaaka yi di noté. Am na ñoo xam ne nag moom illa alladina amanu wa amilu salihat, ñoo ne dañ ne fii moom lee ma gis kay dara duma ko xañaat, fa laa jëmaat rek. Moom ñooña biñ ko gisee dañoo tiit tàggoog seen sago. Moo tax ba ñuy dugg ci seen biiru ndey ak lu ne taxul ñu fàtte fañ jóge. Amuñu yitte ci kaw suuf, seen yitte jëpp mooy delluwaat fee. Loolu nag moo tax doxeen yu wuute. Yow ma alastu ga ña ko fàttaliku, am na nu ko Sëñ Tuubaa waxee ci majmuwa bi, am na ñoo xam ne dañ ko fàtte, am na ñoo xam ne buñ demee mu yàgg dañ ko fàttaliku ku dem ci majmuwa bi. Bu ko defee xaw su nuzul ak xaw su su'ud, noo yéegee waate ba ca kaw pour delluwaat ci. Kon tukki li ma doon wax al asfaar, tukki yooyu wali di tukki, tukki bi ci jiitu mooy bi nga wàccee ba egsi suuf, tukki bii ngay jógee fa Yàlla di ñëw ci suuf, donte tukki la ñoom boolewuñ ko ci ndax sa yoon newu ci, Yàllaa la koy def loo. Ay malaaka la digal ñu jëlee la ca aras wàcce la fañ la war a wàcce, sa ruu jëlewaat ko fa, dugal ko ci sa biiru ndey, dugal ko ci xalxa mudaxa di noonu ko Alxuraan waxe, su ma xala ansanaaw xalxan aaxara. Kon yow defoo, comme defoo nag amoo ci ab atte, li sa jëfi bopp la la yàllay bokkut ci match bi, lii daal bokkut ci match bi. Match bi ngi tàmbalee bi nga juddoo ba màgg ba sa xel mi tàmbalee yeewu, nga am 17 at wala lu ko tel, doon mu kàllaf, booba nag ñu ne aywa match bi tàmbalee la. Dale foofu nag ngay dox ci sa ruu, du doxub yaram, du doxub tànk nii, waaye al safaru ruux yi la, safaru nafsi. Sa nuyu ma ayat naa fii laa faaxi mooy horizontal, fii anfusikum wa fii laa faax mooy kon fii anfusikum la. Nga tàmbalee nag di dox di wëri Yàlla mi la fi indi, nga tàmbalee dox di ko wër ci zaahir, di ko wër ci baatin. Dox boobu fekk li la wër say xijaab, kiiraay yi dox sa diggante ak borom day bari. Xijaabul nafs, sa bakkan dalay yiir, sa xol yiir la, sa xel yiir la, nga war a génn ci yooyu yépp yépp ba kiiraa ngay dañ ba nga doon ak ruu, ndax ruu rek moo mën a xam Yàlla pour mën a am diggante soosu nag la ñuy wax safarul awwal, safar bi ngay dem génn ci sa réeraange, sa tayyeel, say bànneex, sa bakkan, àdduna, mbindeefi, kiiraay yépp nga jéem cee libéré wu ba mel ne yow la ak Yàlla, Yàlla bindu lu dul yow. Loolu Yàlla wax ci Alxuraan ne wa kulluhumu aatihi yawmal qiyaamati fardan, ñëppay fardan la wax, ñëppay ñëwaat ci Yàlla. Te kuy ñëw mennum kott yow dong ak Yàlla, da ngay jàpp ne Yàlla bindut menn mbindeef, da ngay wéet sax fardan. Bu Yàlla bindutoon kenn ci kaw suuf, yow rek la bind yaa ak moom, moom bindut boppam, yow la, kon yow la xewee lool. Kon doo am jafe-jafe kiiraay sa dox jëm ci Yàlla, ndax xool li nga wër ak ñi nga nekkal ñoo la, ñoom nga tal ba fàtte Yàlla. Bu fekkoon ne nag leneen newu fi ngir Yàlla lu dul Yàlla, yow li la Yàlla bindee da nga koy mën a taxawee. Kon nag moo tax bakkan bi mu wàccee pour mu yéegaat, yooyu dox digganteem ak ñooñu ko seet si xaritam yooyu mu nekk di waxtaanal, moo tax mu fàtte julli gi. Waaw, bu ko defee noonu lay defee Muy dañ di dañ di dañ ba ruwam àgg ci wéet ak Yàlla, mu xam Yàlla. Bu ko xamee nag bëgg ko, bu ko bëggee taar ba ak rafetaay ba tax mu seey ca Yàlla. Kon loolu mooy dox bu njëkk bi. Lu gudd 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 la, neexut a leeral fii sax, waaye tënk naa ko ci noonu. Mooy jaam bi bi muy nekkee xam Yàlla ba yeewu, jug buur jëm Yàlla, fase àdduna, fase bakkanam, fase bànneexam, fase lépp ngir bëgg leeru Yàlla gi ak màggaayam gi ak taaram bi, mu xam ko, jege ko, demaat ba seeyal ci. Dox boobu la ñuy wax doxub safarul maqaamaat, dox ci wuti Yàlla, ci jihaad ak sa bakkan, jihaad ak yu bon yi, xatul xaqabaat, tàmbulee ami ay maqaamaat. Maqaama boo dem ndeke aw xuy-xuy la taxu la woon a jóg, yow kilifa gu mag gi rek moo la tax a jóg, nga jaar buur ko jàll, di dem di dem di dem ba maqaama yi ba àgg nag ci maqaamul fanaa, fe gis géej gi, dugg ci biir géej gi. Loolu la ñuy wax dox bu njëkk bi. Moo des nag beneen dox, mooy bi nga duggee ci biir géej gi, géej gi ndeke amut fu mu tàmbalee, amut fu mu yem. Booy toxu ci biir géej gi, yow nekkatoo ci àdduna bi, yaa ngi ci biir géej gi. Géej googu ngay toxu nag du jëmmi jëmmam ja, waaye turam ya la, turu Yàlla yi. Loolu la ñuy wax safar athani wala safarul asma. Mooy ni ma ko waxoon ci njëlbeen gi ne tur wu ne ay adduna yi àdduna ay àdduna la dëxañ ci biiram. Yàlla nag bu lay xamal boppam, tur wu ne dana la ca dugal, wan la fa boppam lu mat ay milliards yi milliards yi at yu amul fu mu tàmbalee ak fu mu yam, te mbootu tur wa du jeex. Te ni mu la koy defee ci waxtu wi nga nekk ci biir tur wi, lay jekki-jekki génne la ci tur wi, naq la ci beneen tur, wanaat la fa boppam. Ndax danaan la xamoo ma te mënoo maa xam, maa amut fu ma tàmbalee, amut fu ma yem. Benn tur rek bu ma la ca dugaloon doo am, nga lab ca ba faw te doo am fu mu yem. Pour nga xam nag sama yaatu, tey ma dugal la ci tur wi ba nga seey, ma génn la fa dugal la ci beneen. Léegi-léegi mu dugandool la ci tur yu baree baree bari, nga mel ne ay milliards yi nit nga nekkandoo ci milliards yi jamono, nekkandoo ci milliards yi àdduna, te fekk àdduna bu ne aw tur la mu fay dund ak yow, di la fa jommal, di la fa xamal yow mës a gis. Loolu nag moom la nit Yàlla yi di dund. Loolu la ñuy wax safarul asma, mooy di tukki ci Yàlla, ci biir Yàlla, te di ko defee ci Yàlla, ndax loolu nit mënu ko. Yooyu lañ la fay wan. Moo tax as safar min al xaqi ila al xaqi bil xaqi, loolu yoonu nit mënu fa. Ba nga fa duggee ba seey fa, Yàlla bëgg laa xamal jaam bi du jëmm nag ak ruu la muy nekk ak yow, te yaa ngi dox ci biir mbindeef yi, comme Sëñ Tuubaa booba, comme xasida gi muy wax booba, ma nga ca biir njaareem, nit ñi di ko gis naan mi ngi nii muy kaa in, fekk te baa in mahallah, fekk te mi ngi nii nekk nekku fi, ma nga ca biir turu Yàlla. Yàlla di ko jommal ci biir tur wu ne, di ko ca wan, di ko ca xamal, di ko ca jëfal, mu seey ca, di ca tukki, tukki boo amut fu mu tàmbalee, amut fu mu yem. Tukki boobu lañ wax nag mooy tukki ñaareel bi. Nee nañ ab yonente di ko mas a jeexal, tukki bu amut fu mu yem la. Wa inna, ndax amut fu mu yem. Yàlla ay turam amut fu mu yem. Tur wi tamit àdduna boo ci duggoon tàmbale ba nga xam, waaye du am fu mu yem. Tukki boobu nag lañ wax ne amut fu mu yem. Kon mooy tukki ñoo tukki ñaareel bi. Ci biir tukki boobu boo ciy nekk te du am fu mu yem, Yàlla day jékki-jékki da ne sama jaam bii de li ma ko xamal ci leer ak i may ak mbaax gi nekk ci moom ak lii kii mbindeef yi war na cee jariñu. Am na ñoo xam ne dafa naa leen Bu ma leen wàccee nit ñi dañuy am fitna ci yow, naa leen làq fii rek bu leen kenn xam. Am na ñoo xam nag dañ naan naa leen bàyyi ngeen di tukki ci seen ruu, seen jëmm ma jël leen yabal leen, ne leen duggaat leen ci mbindeef yi nag te jariñ mbindeef yi. Loolu la ñuy wax asafaru saani saalis, mooy jóge ci Yàlla. Xam nga bee dangaa jóge ci mbindeef yi bu njëkk bi jëm ci Yàlla, bu ñaareel bi nga jóge ci Yàlla jëm ci Yàlla. Loolu Sëñ Tuubaa bari na lu mu koy wax ci xasida yi naan bii surtout min rabbi li rabbi. Am na fu mu koy waxee yaa man bihi minhu lahu nahudu. Am na fu mu koy waxee ca Tuubaa ja Matlabul Fawzayni nee na fa surtout fa bika alayka war fa surtout bika alayka waraditu anka, ah fa surtout minka ilayka bika alayka waraditu anka, mooy génnuma Yàlla, lépp ci Yàlla rek. Beneen bi nag kon mooy kon jóge ci Yàlla ñëw ci mbindeef yi ngir jariñ leen. Yu neex yi ngay dund, may yi ngay am, Yàlla nag daa bëgg mbindeef yi, bëgg na nag léegi-léegi ab kano, ab tiwo buy mën a tànqefee di ko baaxe mbindeef yi. Loolu la ñuy wax sayru takmil. Dangaa ñëw ngir nag tànq ca géeji leer ya may ci mbindeef yi ak ibbil leeni buntu yu ñu war a mën a jaaree lii nga dund, ñoom it ñu yéeg ba mën a àgg foofa. Ku ci yeyoo dara, ku ne la nga ca yeeroo rek nga mën ko am. Kon xasida ak Ikfini buñ doon mën a wax fu ñu ko mën a situer, dañ koy dugal ci doxub ñaareel bi, mooy sëriñ bi dox na ba àgg ci Yàlla, Yàlla di jëflanteeg moom ci turam yi, di ko ci jommal, di ko ci tuur ay mayam. Bu jëflanteeg moom ci tur wii ba mu jommi, mu génnee ko dugal ko ca beneen, te amut fu mu yam. Moo tax booy xool xasida gi ay tur Yàlla kese nga ci fekk, te ni muy waxee du ay wax yoo xamee ne ay dund la lu muy dund. Loolu sëñ Moussa Sall daanaka wax ne xasida yi du ay wax, waaye xasida yi ay dund yu ñuy nett, lum dund la di ko yaxal ci ay wax. Lam dund nag boo ko xamut wala mu nettali la ko, wax jii da koo tënk, du ay wax waaye ay dund la. Bu ko defee ngay xool xasida gi day jël benn tur wax ci ne ko yow nangam yaa ma ci defal nangam, yaa ma ci defal nangam, yaa ma ci defal nangam. Kon ay tajalliyaat la, ay jëflante la, ay tukki la ci biir leer yi turu Yàlla yi. Moo tax waaye ci biir xasida gi da nga ci gis ne donte ne tukki ci biir tur yi la, sëriñ bi it ni ko Yàlla tukkiloo jëlee ko ca moom indi ko ci mbindeef yi ngir mu jariñ leen. Da ngay gis ci biir lu mu tibbee ci tur yooyu indi ko séddale ko jaam yi. Loolu dafa bari ci biir, yaa ma defal ci tur wi nangam, kon defal ma ci nangam loo xamee ne mbindeef yi ciy jariñoo. Kon muy ñetteelu tukki bi, loolu lay feeñ ci xasida gi bu baax a baax. Màggaayu ñaareelu tukki boobu nga xamee ne ñi ko mën a am ci mbindeef yi ñu néew la. Booy xool ci njëlbeenu xasida gi dafa ne Bismil ilaahi fii ni lak daara Yàllaahu safil baqaa bihi lii fii ka Yàllaahu. Tukki bii tukki baqaa la. Tukki bii ma tukki ñaareel bi tukki baqaa la, mooy des fa Yàlla, des ci ay turam, muy jëflanteeg yow ci tur wu ne. Kon loolu njëlbeenu xasida rek wane na ko ci. Léegi nag ik finil ak daar, desal ma ma nekk ak yow ba faw, bu ma delluwaat mukk ci maraaxil yi jiitu wala lëndëmuk mbindéef. Lëndëmuk ak daar mooy ak daaru siwaa, leneen lu dul Yàlla ma fay dund doy na sëkk. Ay alal ak ay àdduna ak li nit yi yitteel lépp, man mi ngi mel ne nit ki nekk ci tiim ab foos sax ya fa nekk, boo xooloon ay président nga fa, ay roi, ay buura nga fa, am fa ay xéewal yu rëy di ca xëccoo, mu jaral leen guerre mondiale sax foofa ci biir foos ba. Yow nit mi ko tiim, xet gi rek doy na la sëkk nga sori ko. Àdduna ak li ci biiram lépp ak liñ fiy xëccoo, alal jeeg guerre mondiale yeeg lépp ab foos la ci nitu Yàlla ki ko tiim ba génn ko doy na sëkk. Lépp ak daar la ko tudde. Alhamdulilah, yow Yàlla mi ma génn ci leneen lu dul yow, indi ma ci sa géej gi ba ma dugg ci, ma génn ci foos bi, génn ma ci foos bi te bu ma fa duggati mukk. Desal ma ci sa géej gi te bu ma fi génn mukk. Safil baqaa lii, safil baqaa bihi lii fii ka, ma des ci yow te yaa ma fay desal. Yow saf fi yaay faayil bi, man duma ci dara. Fii ka bu ma génnati yow. Noonu lay traité xasida gi ba mu jeex, mooy nu mu génne ci foos bi, nu mu saxee ci géejug leer gi. Bu ko Yàlla bëggee nag ñi ci foos bi jariñoo, mu jox ko ab raakool bu mu tànqe indil waa ña ca suuf sax laay wax, du ma wax def boobu waa foos ba. Moo tax maqaama yu kawe yii ko ci Yàlla defal ak yéeg yu kawe yi nga xamee ne ñu néew ci mbindeef yi ñoo ko mën a am, mooy ñi am maqaamul insaanul kaamil, mooy dondu yonent bi sallallahu alayhi wa alihi. May yi tax na sëriñ bi bi mu defee xaside gi di wane li mu doon dund ci leer ak i may, sëriñ bi dafa bégal taalibe yi ci wax ne képp ku ko mokkal mel na ne jënd nga sa caabi ajana. Soxna Aminta bu soxna Aminta Amar bokkoon ci waa barsaq yi, loo xamee ne sëñ Moustapha Mahmoudan moo ma ko nettali, donte njëkk naa ko jële ci sëñ Abum sëñ Modou Habib, mu jële ko ci moom, moom it ma woowaat ko mu leeralaat ma ko. Mu ne sëriñ bi xasida gi mi ngi ko defee njaareem, bu ko deful njaareem it njaareem la ko wane. Kon ci ne sëñ bi ak guddi dañoo nekkoon ñoom ci sëñ bi ci mbooloo ay soxna yi, mu génne ko, mu nekk ci nee na ak ñaari feggu ak benn feggu wu sëñ Sàmba bind ci ñaari wet yi. Sëñ bi ne mi ngi nii de, ku ko mokkal jënd nga sa këru àjjana. Nee na Moom sëñ Moussa Mahmoudan bu la koy nettali dana la gën a détaillé. Day mel ne yow day man bi ma koy nettali day mel damaa gis jataay bi sax. Nee na soxna Aminta Amar nee na ci la ko mokkale. Loolu taxoon na taalibe yi nee na sëñ bi nag defe na ne leen booy noppee na ngeen ma indilaat sama fegg. Nee na ñu nekk ñoom di ca ngur nguri ba mokkal ko delloo ko. Taxoon na kër jigéen ñaa ñépp a ko mokkaloon. Nee nañ ay jamono daanaka njaareem ñépp a mokkal xasida gi. Wax nañu sëñ Saaliwu laataa muy dal Alxuraan mokkal na xasida gi, ndax waa juróom yu jigéen yi ñoom ñëpp ñu ngi koy jàng ci biir kër gi. Wax nañ nettali boo xam ne ci soxna Astu Gaawaan la jógee ak sëñ Souhaïbou, yaakaar naa mi ngi jaar ci sëñ Abdou Samad sëñ Souhaïbou, mu nettaliwaat lu mel nii. Sëriñ bi nee nag ku ko mokkal dugg aj da nga dugg, da nga dem àjjana, wala ku ko mokkal jënd nga sa kër àjjana, waaw, jënd nga sa kër àjjana. Kon loolu li muy wane mooy sëriñ bi doon dund àjjana ci kaw suuf si, Yàlla génne ko ci mbindeef yi, yéegal ko ba ca géeji turam ya, mu ne fa di dund àjjana yu amut fu mu tàmbalee, amut fu mu yem. Ndax lii ay àjjana la, turu Yàlla yi ay àjjana la. Yàlla nag li sëñ bi di dund ci ay xéewal ak i may diggante ak borom, Yàlla yemalewu ko ci sëñ bi, waaye ku la ci taq rek bokkaale ci li ngay dund ak man, dama bëgg nga dund ko nindee. Loolu moo waral kon da ngay xam ne noonu ma ko ba bësale ku ko mokkal rek, ndax boo ko mokkalee yaa ngi xam man li may dund, wala yaa mi ngi lay xeeñ, yaa ngi xam Yàlla ci turam yi, di xam it na muy jëflanteeg man ci tur yépp, muy la may dund ca kaw yaa ngi koy xam fii yow. Kon ma bañ a xaabaabal xool da ngay sonn. Bu ko defee loolu mooy kon li aju ci xasida gi ak li muy wundu ci wàllu baatin. Ñu xam ne dafa am lu muy tegtale. Loolu it mooy kon fi ko sëriñ bi taalife ak la ca aju ak bushaaraat bégle ak lim ci digg taalibe yi. Xam naa duñ mën a dugg ci xaside gi di ko toj baat baat baat, waaye ibbil naa leen bunt yoo xamee ne aw déggiin yu xóot ma ne sa ko jee, maanaam daal dalay wan li sëñ bi di dund digganteem ak boroomam. Àjjana ja sëñ bi dund ba noppi nekk ci kaw suuf digganteem ak boroom ak la ca ëmb, loolu la lay misaal. Parce que nag dafa am jeexit ju rëy. Fan yi dafa am benn, xam naa ku yéeme, nee ma waaw damaa laaj ci dama jee bind tas ko, mu ne ma waaw man de daa am lu ma seetlu, damaa yàgg jàngat xaside yi sëñ bi def ci turu Yàlla di ko wàññiit. Xaside yépp seetlu naa ne dana ci indi ahad yi muy def ci turu Yàlla, waaye xaside gii dama seetlu ne defu ci al ahad. Waaw loolu moom noo ko gisee? Wax ji moom it yéeme ci man, di firndeel li ma ne xaside gi lu sëñ bi doon dund la, Waaye du ay baat yu muy wax rek, ay tajalliyaat la laa bëgg a wax. Tajalli mooy yow jaam bi, Yàlla day jëflanteeg yow ci tur bi nii nga koy xam di ci dund, di am lu muy ci jëflanteeg yow. Ci nit Yàlla dañ ne tur yépp Yàlla dina ci tajalli ba mu des al ahad. Yàlla bu ci tajalli dara dootu amati. Gisoo waaxidul qahaar, ñaari baat yi bu ko Yàlla boolee mooy maanaam fi ahad lay firi. Baatu Allah al waaxid, xam nga waaxid mooy lu nekk lenn, waaye xayru qahaar, xayru qahaar mooy lu nekk lenn ba noppi boo ko xoolee mën caa gis ay détails. Maanaam benn jàkka la, waaye boo xoolee nii gis ab poto, boo xoolee nii gis ab miir ne mooy lenn la ba noppi bari, lenn la te bari. Waaxid mooy Yàlla jenn jëmm la, waaye daa bari tur. Boo ko xoolee ne ah fee kat dëgg Rahman la, ah fee rahim la, diñ ciy gis ay tur yu bari. Waaxidul qahaar mooy al ahad, mooy lenn kottu dongo. Boo ko xoolee doo gis lu dul lenn. Mi ngi mel ne avion bu tiim Touba, as pepp lay gis, munta gis jumaa ja fee, mbedd mee fee, tëli bay dox fee, déedéet. Boobaa moom lenn lii lenn teg yi rek la mën a gisee. Bu wàccoon nag ba jege si, ba jege si, ba tàmbali gi day tàmbalee gis mbedd yi fii, mu tàmbalee lenn tegi tàmbalee bari. Loolu bu dee ci Yàlla, Yàlla am na ci jamono joo xamee ne loolu sax kenn mënu koo tudde jamono. Lenn teem dong nga feeñ, mooy bi tur yi di nelaw ci biiram. Moom xam na boppam, xam nay turam, waaye turam yi sax xamuñu seen bopp. Tur yi bi ñu xamee seen bopp lañ gis mbindeef yi, mbindeef yi bi ñu xamee seen bopp lañ ñaan tur yi, tur yi amal leen, ñu bari tàmbale am. Mais Yàlla ba muy xool boppam dong kott xoolu ci turam, tur yi amuñu, am nañ gaa waaye ñi ngi ci moom, waaye xoolu leen. Maanaam kon boobaa lenni kotti Yàlla jëmmam jëla aw turam sax duñ ko xool boobaa. Boobaa tur wa ma nga fa, waaye seey na ca lenn teem ga. Yàlla nag ñu delluwaat ci tajalli yi ñu doon wax léegi, muy comme sëriñ bi Yàlla da koy feeñu ci tur yi di jëflanteeg moom, muy moom ak Yàlla ñoom ñaar lañ. Te ahadiya bu la ci Yàlla feeñoo lenn fay ne dootoo amati, mbindeef yi dootuñu amati, adduna bi dootu amati, dara dootu amati. Yàlla nan lay feeñoo, nan la lay feeñoo ci tur wi? Mun la caa feeñu, ndax Yàlla bu feeñoo ci turam rek, turum ahadiyam mooy li ma doon wax ci njëlbeen gi ne bu làqutoon kiiraay boppam ci kiiraay leeram yooyu muy turam yi, bu ko wuññi woon lépp lu xar kanamam ba dal loola raaf. Loolu mooy Yàlla bu fee bu kañ lay dindi kiiraay yi, mooy bu feeñee ci turu ahad. Bu dindee ahad rek, bu génnee ahad, menn mën ay feeñ. Tu ku kiiraayam li dañuy seey, lu taxaw ci kanamam raaf. Moo tax ahadiya Yàlla du ci feeñ. Kon wax jooju mu ne gisuma ci ahad ci turu Yàlla yi, mooy sëñ bi lim doon dund ak Yàlla lay wane foofu, ni Yàlla di jëflanteeg moom la ci doon wax. Comme Yàlla nag du feeñal mennum moom, ndax bu feeñeelee mennum moom sëñ ba du fa nekkati, mbindeef du fa nekkati, na fi bàyyi sëñ bi di ko roof ay mayam, di ko sotti ay leeram, di ko jariñ mu ñuy jariñ ñun. Loolu feeñ na ci xasiida gi. Kon loolu mooy ci tënk li ñu Bëggoon a wax ci xasida gi, wane ne it ne xasida gu bari may la, gu bari ay jeexit la. Taxoon na li ci sëñ bi wax, murid yi fonk ko lool, di ko jàng, di ko mokkal, ba li ñu ci nettali Sëriñ Saaliw mokkal ko te booba dalagul Alxuraan. Mu doon jumtukaay bu sëñ bi daan tarbiya taalibe yi, ndax yaa ngi koy tudd saa sooy jàng xasida gi, yaa ngi tudd Yàlla ci tur yooyu yépp. Xetuk la sëñ bi di dund ca kaw yaa ngi koy, mi ngi lay xeeñ ca lang ca yàllool. Li Alxuraan ne anzala mina samaa'i maan fa saala tawdiyatun bi qadariha, bi qadariha. Mel na ndox mi wàcc jóge ci asamaan, ku ne la nga attan rek nga jay tànq. Géej mi gën a yaatu ndab moom ba mu tànqee géej la am. Yeneen ndab yu ndaw yi ñii doon dex, ñii doon tepp-tepp, ñu nekk xur, ku ne la nga am. Noonu it may Yàlla yi mel may gi la mu wàcc. Yàlla moom teqaliwut daa wa maa kaana ataa'u rabbika mahzuura. Sama may yi duma ko xañ kenn, yéen a koy xañ seen bopp. Wal iyaasu billaah, nit ñi ñooy xañ seen bopp, waaye ñu ngi mel ne ceeñeeru jant bi. Benn jant bi la, kii jël ceeñeer bi def ko énergie solaire, kee taxaw fa mu koy mu lakk ko, kii di ci sant def ko climatiseur, kee ma ngi koy lakk, te jenn benn bi la. Ku ne ndab la nga am na nga ca jariñoo rek la. Yàlla mbir Yàlla yi noonu. Kon xaside gi xaside gu bari leer la, xaside gu daan yéegee taalibe yi ci defar seen ruu. Jamono yi mu doon xaside guy tëgg taalibe bi, di defar ay jikkoom, di def ci moom mbóoti turu Yàlla yi. Ndax ku koy jàng yaa ngi def zikru, yaa ngi def tawassul bi asmaillahi husna. Kon loolu day laabal sa ruu, day defar sa xol, da lay lënkale ak sa borom. Kon ma tënk ko, lii mooy li ñu waajaloon ci xaside gi. Am na ci yooyu kenn mënu koo wax ci ngir xóotaay bi, waaye li ci am solo rek ñu xam ne sëriñ bi nayut, sëriñ bi nayut de, ndax la muy dund fee baat boo ko mën a tudd sax amut. La muy dund digganteem ak borom baat yoo ko mën a waxee ci àdduna bi sax amut. Kon xasidaam yi ay junju la yu ñu bëgg a yëkkati, ñu génn ci foos bi ba mën a xetu la am ca géej monde yële sëñ bi di ko dund. Xasida gi man ñoo fóonal xet ga, xasida gi mën ñoo yëkkati, ñu mën cee jaar bu ñu yittee te ñu bëgg ko tem jaral ñu ko, ñu mën cee jaar nag ba yéeg ba am ca cër ya gën a kawe. Kon Yàlla ñu ko Yàlla defal, Yàlla xiir ñu ci boppam, bëgg loo ñu Sëriñ Tuubaa, bëgg ñu lépp lu aju Sëriñ Tuubaa, rawatina xasidaam yi nga xamee ne nag ni ma ko leere woon léegi te Sëriñ Moussa Sali waxoon ko, mooy.
Xaal yi sëriñ bi dund ak li muy yëg ci digganteem ak boroomam, li muy dund ci digganteem ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak ahlu badrin, yooyee lay yaxal ci ay baat yoo xamee ne bépp murit bu ci ngoy ab raas lay doon, doon ab yéegukaay boo xamee ne day yëkkati sa ruu, di yëkkati sa, di la sotti leer, nga mën cee jaar ba am maqaama yi koy fa Yàlla. Xam naa nag Yàlla defal leen tawfeex. Moom sëñ Basiru ngi nii, moom mooy borom xasida yi. Kon xam naa ne dañ koy bàyyi rek mu mottali moom it. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.